مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci turu Cheikh Fall Baye Góor Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Ibnu Cheikh Ibrahima Fall al Kabir. Moo ma laaj bi leen wax ji, ma bëgg koo yaatal, bëgg koo tas ba doomu aadama yépp jariñu ci, ndax gis nañ ne tey ñuy jàngale diine dañu yem rek ci jàngale lan mooy ponki diine ji, te li nga xam ne moom mooy defar nit ki ba mu mën a sóobu ci diine ji ba defe ko ni ko Yàlla bëgg, duñ ci waxtaan ak nit ñi. Maanaam jàngale bi ñuy jàngale ci ni ma ko mën a waxale, dama war a fekk doomu aadama bi te ñu tàmbale jàngale foofu, jàngal nan la doomu aadama war ndigalal Yàlla loolu ñuy wax sëy, nan la ci doomu aadama war a def ba andi moroomu doomu aadamam ci jamono, ba loolu lépp ñu koy sant ci lislaam bu ñëwee mën koo def te mel melokaan wu ñu gërëm. Sunu borom dafa wax ci suuratu Nisaa, auzu billahi min ashaytaan rajim, wax ne: yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Lan la ay boobu di wund? Sunu borom dafa wax ne: ay yéen nit ñi, na ngeen ragal seen borom mi leen bind ci jenn jëmm muy Aadama, mu jële ci jëmm joojee ñu wax Aadama soxnaam muy Xawa. Wa basha, mu génn nag minhuma ci ñoom ñaar rijaalan ay góor kasiiran yu bari wa nisaan ak i jigéen. Kon nag loolu li muy wund moo di ginnaaw jigéen dañ ko génne ci góor, kon nag jigéen war naa nangu foofu jiital gi nga xam ne moom la Yàlla jiital góor ci kanamam. Te loolu ci loolu la ñuy waxtaane ci kanam ak la muy jur ak la tax jigéen war ko nangu. Alxuraan demaat ba ca kanam waxaat ci suratu Nisaa ba tey ne: arrijaalu xawaamuuna ala nisaai bima fadala allahu baxdahum ala baxdin wa bima anfaqu min amwalihim fasaalixaatu qaanitaatu xaafizaatun lilxaybi bima xafiza allahu. Yàlla wax ne góor laa yëkkati jiital ko ci kanam jigéen. Ginnaaw leeral yooyu nga xam ne mënta ñàkk ci wàllu alquran, ñu sukkandiku nag ci biir wax Yàlla ju tedd jooju, waxtaan ak suñu mbokki jigéen ñi, ndax gis nañ ne jamono jii ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ñu ngi def ci suñu bopp jigéen ñi ay xam-xam ak i xalaat yoo xamante ni baaxul, te loolu liñ ci jublu mooy yàq doomu aadama bi bu jógee dootul mat nit ki mu war a doon pour song l'islam, pour mën ko jëfe ni ñu ko waxee. Ndax émancipation de la femme bu ñu koy wax, émancipé mënta weesu ni nga mel rek ak ni ngay jëfe rek ci la Yàlla di xool Ba bind góor ñi nga xam ne moom nga defe ne moom lañ jiitalaat sa kanam. Kon kay Yàlla dafa def dialectique bu mag foofu, wax jël góor jiital ko ci kanam jigéen, jigéen war koo topp, ànd ak moom, dégg waxam, nangul ko, mu wëlbati gi ci biir comportement wu jigéen boobu mu bind ci góoraat. Kon defe naa ne foofu warees na faa mën a dégg ni sunu borom kenn ku ne jox na la cër ba nga war a am. Sëriñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi ma tuddoon sànq dam doon waxtaan, mu ne ma man mii de ku ma yendul ci benn jotaay rek xam na sa ndey doon sëye. Wax bu kéemaane. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ni jigéen ñi di sëye ci la sa borom di joggi ba bind jikkoy doomu aadama yi, ci la sa borom di joggi ba bind wërsëgi doomu aadama yi, ci la sa borom di joggi ba bind tawfiixu doomu aadama yi, ci la sa borom di joggi ba defar doomu aadama yi. Kon nag loolu ñuy wax liggéeyu ndey lu am solo la. Mu tàmbali ma limal xeeti doomu aadama yi am, wax ma ni ma gisoo koo xamante ni kii dëkk ba mu dëkk moo koy jëkk xëy di fa mujj wàcc, gën faa nangoo sonn, du noppal benn saa, te buy ñëw du andi wala départ, jamono bu ne dañ koy dimbali. Man ko ah kay gis naa ko. Mu ne ma ku mel noonu boo ko gisatee ndeyam dañ ko daan sàkku muy bañ. Danaa leen ci nettali benn xisa boo xamante ne bii genn góor la boo xamante ne ci réew mi la amee woon. Dañ koy jox soxna, soxna si di bañ, bu ko góor gi dee sàkku muy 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 bañ, ba benn bés góor gi forcé ko bëgg sëy ak moom. Ndaw si génn di daw, mu dàq ko ba ci pénc mi. Bi nga xamante ne bi dàq na ko ba ci pénc mi, reenu garab gi nga xam ne moo ne ci pénc mi téqatal ndaw sa mu daanu, góor gi fekk ko fa, ëpp ko doole, sëy ak moom foofu. Dem ci sëy ak moom, doom ji juddu mën a war lool, ndax boobu war lu am solo la, taaru lool, am xel lool, yaru lool, baax lool, ba ndey ji naagu. Benn bés bi xale bi màggee ba nga xam ne kenn ku ne bëgg na koo jur, ba ndey ji bëgg fàtte la ma defoon, benn bés muy dawal fas ci pénc mi, bi nga jaabale fas wi ba daw ba xiir, fas wi dóor ko ci reenu garab googu nga xam ne moo teqataloon ndeyam ba mu daanu, ba ñu ba bàyyam sëy ak moom ba am ko ci. Bi mu daanoo fa la yem sedd guy, baay bi génn, ndey ji di yuuxu, baay bi ne reen bi moo ma ko mayoon, reen bi moo ma ko xañ. Nit ñi ne góor gi dof na, mu ne déedéet dofuma de, reen bi moo ma ko mayoon, reen bi moo ma ko xañ. Loolu moo tax ci biir waxtaan wa ku baax kooku, ku tedd kooku, ku jeex takk ci Yàlla kooku wax na ma ne ma nee nañ sax jigéen ju bon du jur ku baax. Déedéet, jigéen ju bon dana jur ku baax, waaye day dem ba néew doole ba mu tàmbale koo jariñ daal di faatu. Te loolu bu ngeen dawalee seen xel ci li leen wër, gis ne képp koo xam ne ab sëyinam rafetul ci biir, rafetul ci biti, dana jur ku ñëpp di yéem, jur ku ñëpp di soow, jur ku ñëpp bëgg a jur. Su demee ba di ko waaj a jariñ faatu. Mu ne ma gisuloo koo xam ne bu toogee du am dara, waaye bu jógee wuti rek Yàlla jox ko li mu bëgg. Ma ne ko gis naa ñu mel noonu. Mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam daawul sàkku baayam de, waaye bu ko baayam sàkkoo du ci teg benn baat. Mu ne ma gisuloo koo xam ne du wuti dara, Te lu mu soxla mu fekk ko fa mu toog. Ne ko waaw. Mu ne ma kooku ndeyam moo daan sàkku baayam. Kon nag mooy moo tënk waxi seen Cheikh Fall jooju, moo tënk wax ja mag ña daan wax naan doomu jëlugu lal, doomu diggu lal ak doomu catu lal. Moom la sëñ Cheikh Fall andiwaat foofu. Wax ma ne ma gisoo koo xam ne day xam li mu war a xam lépp, làmmiñ wi jub, xel ma neex, te mbooloo mu ne cap baat di bëgg wax ñëpp ne na noppi, nga xam ne baatam du sax, su amee kër du fa wax luy sax, fa muy liggéey du fa wax luy sax, su dee borom mbooloo sax lu mu wax mbooloo ma tiir ko. Mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam dafa amoon baat ci sëyam, te ku am baat ci sa sëy doo jur kuy am baat. Kon nag jigéen ñi na ngeen gànnaayoo loolu. Jamono jii jigéen ñi ci nekk bëgg nañu baat lool, moo tax jur ko am baat jafe léegi. Nga gis koo xamante ne kii dana nekk ci mbooloo, ëpp fa xam-xam, ëpp fa xel, gënu fa jub, te bu nit ñi waxee ba tëral ko su dikkee wax ñu téere la ñépp waxoon, ànd ci li mu waxoon, wala boog balaay wax, balaa nit ñee wax lenn pour yow ko dañ naan bàyyi leen ba di wax ba noppi. Ma ne ko mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam amuloon baat ci sëyam, moo tax mu am baat. Loolu law na ba ci jigéen joo xam ne dafay sëy ci kër, te def koy jël, nga xam ne bu jëkkëram bàyyee dara ci poosam mu jël ko bañ koo def muy dara. Loolu moo jur sàcc su bari ci léegi. Wax nañ ne ko sa ndey di jël, donte jël ba du jëlul dara, ba màgge faw ngay jël. Te loolu bu ñu seetee ci biir société bi ñu nekk, seet ci biir li ñu nekk, ñu xam ne loolu mooy li am. Bari na ba tey ay tawat yu bari ci jamono ji, ñu tawatu góor. Loolu li koy def lu ci bari jigéen ñi la. Seen borom kër dafa leen di soxla, jóg bëgg leen a sàkku, ñu wutu lay ba bañ a sëy ak moom. Loolu nag am na yoon yoo xam ne bu ko ci jigéen defee, doom ji siddit ya dana néew doole lool bu juddoo. Kon nag gis nañu nekk ci jamono foo dem góor ga nga xam ne bu génnee moroomu góoram yi di tëb di dal, lu ñu liggéey jox ko, lu mu wax ñu ne dëgg la, ku mu yónni nga daw, ku mu saaga nga bëgg, ku mu xas nga bëgg, doo ci ñeme teg baat. Ñooñu ñëpp tey jii boo leen seetloo seen waajur wu jigéen dañ ko saraxe woon. Kon ba tey kenn bu foora foora foor dana tax dana néewal doole doom lool. Ndax mas na maa dégg ku mën a wax ne jar la la neex, sëye na la neex, jur ka la neex, Yàlla defalu ko kenn. Te ba tey ci mbir yi tawati góor yooyu nga xam ne moo bari lool léegi, jël nañ ci lu wér ci ku wér mu wax ne Cheikh Issa Diène mu tedd ma daana faj góor gu tële, waaye ci lenn rek la ko daan faje. Su fekkente ne ndeyam ak baayam dañu génn jamono, dafay dem barzaq, Ruuwu ndeyam mu tuural ruuwu baayam, bu ko defee rek sidit ya nangu. Kon lu jigéen ñi di def lu bari ci jamono tey, muy sa borom kër soxla la nga wut ngànt ba bañ a séy ak moom, loolu moo jur lu bari ci feebaru góor yu bari yi. Ba tey ku tedd kooku yi wax na ma ne ma boo gisee dof yi bari léegi te li ñuy digal jigéen ñi ñu di ko bañ a def rek moo ko andi, muy lan? Musóor. Nee na ma musóor, ma ne ko mu ne ma li muy wàññi de bariwul, ñàkk gee def jur dof wala dof rek. Kon ay mbiram moom yoo xam ne jigéen ñi war nañ ca bàyyi seen xel te bañ a topp aw jàng, bañ a topp àdduna, ndax wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Te àdduna boo ko dee sàkku ne la wóor ne dina muur sa bët ci lu bari ci sa warugar ci wàllu Yàlla. Gis nañ ne ci ay njaboot da ngay gis ñu bokk ndey ak baay gënante. Bu ko defee nag ci la yenn jigéen ñi di naxe seen bopp ba naan doom ju baax Yàlla koy joxe. Na xam Yàlla koy joxe, waaye nag dafa am ci nu mu koy joxe. Ndax gis loolu te ku baax te nee na ma loolu saa boo ko gisee melokaan wa ndey ja amoon jamono ji ñuy sosu ñoom ñaar moo bokkul. Ku ci daje melokaan muy gën, yow yaay gën. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Rakk ji am barke lool, mag ji xaw a néew doole lool. Rakk ji lu mu bay mu nangu, lu mu wuti Yàlla defal ko. Mag ji nangoo liggéey lool, te lu mu liggéey liggéey rakk jaa koy dimbali. Mu woo baay ba, woo ndey ja ne dama am ak yéen waxtaan. Woo rakk ja taaj na leen man lu ma liggéey lu ne laay daj, lu ma liggéey lu mu am am solo du barkeel, ci coono laa dëkk, te sama rakk ji jamono bu ne moo may dimbali, ma bëgg ngeen wax ma lan moo ko war. Baay ba ne ko laaj ko sa ndey. Ndey ja ne ko doom day ci man la, ndax de bi ma sa baay di soogu jël boobu tund wi ñëpp ma bëgg, ma jafe lool, sa baay di man naxtaan, daanaka moo doon sëy ba jur la ci. Bi ma la ci amee, ma xool sama bopp ne gis ne soppiku naa, ma waxtaan ak sama xel ne naa fas yéene sëy nag léegi te bàyyi caaxaan. Ci boobee ma fas yéene sëy, fas yéene woyof, ci la ma Yàlla maye sa rakk ji. Loolu moo waral lii. Kon nag gis ngeen foofu ne jigéen jamono bu nekk ci wàllu sëyam mooy ci comportement ci digganteem ak jëkkëram, muy ko ci comportement digganteem ak borom këram bu ñuy jaxasoo jamono bu ne war na ci sàmm melokaanu doomam. Àgg na ba ci sax bu jigéen ji demee ëmb ba ëmb juróom-ñeenti weer yooyu sunu borom dana ko ci may lu mel ni repêchage, nga xamante ne bu fekkee tuub na te soppi ca doxal na mu war a doxale, Yàlla dana wëlbati doom ji ba ci juróom-ñeenteelu weer bu mujj bi. Am na ci man bu ni melee rek Yàlla wëlbati doom ji defal ko ko niñ bëgg, niñ ko bëggee. Ndax jàng na ci benn téere tasawuf mu wax ne ba ci juróom-ñeenteelu weer bi weesul Yàlla soppi Ruu gi nga xamante ni gi moom la naroon ci jëmm ji def ci geneen ruu, waaye lépp mu nga aju ci ni ndey ji di doxale. Li ma wax ci tàmbali bi ne jàngalekatul islam yi ñoom ñoo nax nit ñi, ndax su fekkonte ne jàngal nañu jigéen ñi nan la ñu war a sëyee, wax leen dëgg, kon tey jii lii ñuy bañ ci lislaam yépp di ko metti lu ci lislaam du am. Ndax bu boobaa ay nit ñu mat nit, ay nit ñu pare pour jaamu Yàlla, ay nit ñoo xam ne duñu am benn coono ci jaamu seen borom, ñoom la ñu Yàlla yox. Ba tey ci biir jikko yooyu nga xamante ne moom la jigéen di am ci sëyam, gis nañ ne li ñuy nëbb ci sëy, nga xam ne ku góor ki ak ku jigéen ki rek koy yëg, gis nañ ne lu ci bari loolu mooy feeñ ci doom. Boo gisee jamono ji ñu toll tey mu jibar yomb jàpp doomu aadama, li ko war du dara lu mooy jigéen ñi dañoo ñeme njibar. Saa boo liggéeyee sa jëkkër te liggéey bi jubluwoo ci lu rafet, jubluwoo ci lu baax, lu may jublu ci yàq, lu may jublu ci moom ko ba teqali ko ay bokkam, ne la óor na bés boo amee doom te gën a ñàkk xam-xam, su ko fasee fas ba gën a néew doole sax dana ko jàpp. Lu tax? Liggéey ba nga doon liggéey bàyyi. Te seetlu nañ ni kër goo fi dem, bu dee kër gu mag te yàgg, boo laajte borom kër gi ñu ne la dem na, nga laaj soxna yi ñu ne la mu ngi fi. Loolu nag jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel, xam na kon la nga xamante ne lii moom lañ doon liggéey ci ku góor ko, moom la ku góor ki dem baleen fi ñu war ko amee ak seeni doom. Te jigéen saa boo ko ne boo defee lii dem safara, wala nga ne ko boo defee li am bàkkaar, dana ko ñemee def. Loolu ci nature am la Yàlla ko bindee noonu. Waaye boo ko ne boo defee li sa doom bon rek, dana ko seetaan. Kon nag suñu mbokki jigéen ñi, lii ñu leen wax na ngeen ci bàyyi xel te fas yéene xam ne émancipation mënta weesu. Danaa ko wax fu ma toll, ñi nga xamante ne ni ñoom la Yàlla di wàcc ci kaw suuf ñuy ay góor ñu leen di yëm, ci sa melokaan la Yàlla di jaarale ba bind leen. Ba suñ ko mëndee ko nii dem na ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te ci cedd la nekkoon. Ndeyam dafa waxoon lool ci kaw te lewet ci biir. Lu Bërsin juddoo tiim ñëpp, ñu laaj ko bàyyam, mu ne leen waxaale ndeyam day ci kaw la yemoon, waaye day bu ñu mësee wéet rek lu ma ko wax mu def. Nee na àgg nañ sax bay sëy ci digg ëtt. Kon nag ay tegtale ngoog yoo xam ne suñ toppee te góor góorlu te jàpp ko ngir Yàlla te déggee ko déggin wu rafet, Yàlla mën na noo defal ay doom yu baax. Gis nañ ci jamono yi nit ñoo xamante ni nii lu ñu am rek ay jàmbur lañ koy jëriñe, waaye duñ jëriñ seen ndey, duñ jëriñ seen baay. Booba li ko waral lu leer la, lu neex a xam la. Baay ba lu baax la mu daan am lépp da ko daan nëbb jox ko nit ña, bàyyi soxna si mu nekkal. Ndey ja it ak baaxam ak lewetam ak nangoo joxe ñamam ak woyofam ak lépp wan na ko doomu aadama yi, bañ ko wan borom këram. Ñoom bu ñu juree doom du leen amal njëriñ, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbur rek lay jëriñ. Kon daal sëy ci nañ ko mën a tënkee mooy boo ci nekkee ne la wóor ne.
Defoo kenn dara, loo def rek sa bopp nga ko def. Gis ngeen jamono ji deelu gaaw yi, wopp yi, naqar yi, tiis yi, balaa yi, loo ci gis rek ci biir sëy lañu liggéeyee la tax mu am. Ndax gis nga tey jamono ji ñu ci ëpp wërsëg ak dama ba ci doom yooyu nga xam ne dañu wax ne juruñu leen ci yoon. Ndegam ku ñu jurul ci yoon mooy am wërsëg, am xel, te li ko waral du dara lu mooy fekk jandey ja daan fekk, li ko waral du dara mooy nangu jandey ja nangu woon. Ndegam kooku moo mën a am loolu, astama ki nga xam ne da ko def ci kaw yoon, teg ko ci kaw lu neex Yàlla. Kon nag bu leen ñi nga xamante ni ñooy ñoom ñoo ñeent àdduna nax, ndax dañuy jur doom mu màgg, taaru, am xam-xam, lu mu jàng xam ko, lu mu xëcc nit ñi jël ko, boo demee ba yow ku jigéen ki nga néew doole, bu dara desul lu mel ngay séntu njëriñam, sa borom daal di koy fëkk. Te waxoon naa ko ca tàmbali ba, loolu dara waralu ko lu mooy sëyinu jigéen. Borom kër Yàlla da ko def ngir ku jigéen ki mën nga daal di dem noonu tas yaakaaram, moom mooy andi loolu nga xam ne lu mu yaakaar mu tas. Am na ñoo xam aadama ba tey lu leen bett rek la ñu am, mooy ñooñu nga xam ne seen ndey jamono bu ne ñu ngi bett seen baay ci xéewal ak yiw, nga xam ne daanaka ay def lañ leen tuddee bu ñu liggéey jox jëkkër ji. Ñooñu nga xam ne wala ñu jëkk xott gis piis bu baax jëndal la ko, wala ñu dem seen kër càmmiñ fekk fa lu rafet fexe ba andil la ko. Loolu lépp li muy jur mooy Yàlla di lay jox loo xamante ni bi fu nekk lay bàyyi ko, te doo xam lan nga defal nit ñi ba ñu war di la jox loolu. Ñi nga xam ne ñoom la ñu topp tey, barke la leen seen baay ameel, waaye tawfiix ji ñu am nga xam ne nit day ñàkk fu sori alalam ñu yëkkati ko jox leen ko, suñ la waxee fa seen way jur wi jigéen jaar da nga xam ne loolu Yàlla da nga xam ne lu ñu dajoon la, lu ñu liggéey la ba Yàlla fay leen. Ñaar ñoo tedd ñu Sëriñ Mouhamadou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, seen ndey bi nga xamante ne bii wax nañ ne ku baax ka borom Daaru Muxti loolu na ko baax ka wax ne ko sëñ bi man na duma dem fenn di fa jur kuy topp góor, man ku ñu topp rek lay jur, ndax xam naa ni ñu koy wute te mën naa ko wut. Moo dem ñu jox ko ci way nag yooyu li ñu wax sëñ Mor Faa Jama ñoom, moo am ci sëñ dëkk ñoom ca Touba kër ñoom, ku fa dem ca Touba gis nga ko, gis nga na nit ña mel. Kon nag jigéen moo mën a taxaw wakil ne dinaa jur ministre wala président wala waliyu, mooy seet lu ko ca soob, lu mu bëgg ci Yàlla woowee rek na sëye noonu. Góor barke rek la mën a fàggul doomam, waaye la ci des lépp jigéen a koy fàggul doomam. Ndax Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke mu tedd mi nga xam ne mooy xalifa Xaadimu Rasuul bu jëkk, di bàyyi Sëriñ Cheikh Mbacke borom Daaru Xuddus, borom cër bu toll noonu ci lislaam, borom sell googu, borom pastif woowu, borom fit woowu, borom taalibe gu far gu landi googu, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke laa wax, moom mi nga xamante ne kenn nattab liwul jikko yi ma wax ci moom.
Ci wàllu jigéen ba tey laay wax, manees naa wax ne lu ci bari ci loolu muy juróom mu jigéen moo ko fàggul. Lan moo tax? Wax nañ ne sëriñ bu mag bi nga xam ne mu ngi wër réew mi ba àgg ci fi nga xamante ni fii fa la soxna su tedd soosee ne, bi nga xamante ne dal na ci kër bàyyi soxna si, soxna si di ko toppatoo toppatoo bu am solo, lu nekk mu daj ko ci nganu sëriñ bi, fekk keneen moo ko yoroon samay nopp. Bi nga xamante ni bi sëriñ baa ngi dem wax ko ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko, mu ne ko am ku mel ni yow. Ah, bëgg ngeen déglu loolu bu baax. Waxal li nga bëgg ñu defal la ko, mu ne ko am ku mel ni yow. Xoolal googu fàggu, xoolal googu yow rek, te jigéen moo ko fàggul doom. Kooku su demee ba Yàlla def mu dikk ci loxoy Xaadimu Rasuul ba am ko mel ni Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, ak cër bi mu am ci lislaam, ak dayo bi mu am ci lislaam, ak kattan ak sañ-sañ gi mu am ci boroomam, nga war a xam ne jigéen mën naa faggul doomam lu nekk, wëlbatiku Yàlla joxaat ko ku mel ni Sëriñ Bara Mbacké. Wóor la ne mooy saaxibu sirrul maxsun masun, lu mu ñaan Yàlla rek mu def ko ci saasi. Bokk la góor ñi nga xam ne dañuy dugg xalwa moom, lu mu ñaan Yàlla Yàlla fekk ko ci saasi. Kon nag ci faggu téef rek ca la soxna si amee loolu, te jigéen a faggu loolu, ñu soxna Aminata Lo mu tedd ma. Kon nag li ma leen wax dafa am firnde, te ñaar ñi kenn ku ci ne dañ lay jox ku tedd ki seen waajur ñoo jël kenn nga def ko addiya. Moo tax ñun ñi nga xamante ni suñuy ndey seeni can dafa amoon doole, lu ñu liggéey yëkkati jox leen ko, di jaay boole ci teg, di jaay di ci teg. Kon nag ñu seetluwaat mbir yi te waxtaan ak jigéen ñi, te di leen xamal ne ñun ñoo mën a baaxal, ñoo mën a bonal. Jabar nag soxna yii rekk a ci am, yi may bëgg lim, te kenn ku ci nekk dinaa la wax ne la doomam nii lay mel. Kenn ku ne fa nga dëkk nga seet li la wër, seet ña nga nekkal, kenn ku ci nekk ba mu mel ba mu féetewoo rek doom yi mel na lay am. Jabar wax nañu ne am na jabaru basañ nga xam ne du la defaral du la yàqal, booy dem fa nga koy bàyyi, boo dellusee fa nga koy fekk, loo ko waxul du ko xam, loo ko santul du ko def, mbir li mu wër li mu war a def du ko def. Kooku mooy jur koo xamante ni kii balay xam dara rek nga ne ko nangam, mu ne ba nga xamante ni bii ñëpp dañ la mujj génn ci moom, ndax daanaka dootul nekk nit. Moo tax jigéen war nay def ci xelam ay faggu tiif, ndax wax na ne jigéen saa bu fiyee xel rek jur ko am xel. Kon nag jabaru basang saa boo ko amee doomu basang rek ngay am. Bu loolu jàllee mu am jabar joo xamante ni jabaru gëléem la. Gëléem day nekk ci garab gii di lekk, di xool garab gële, nga xam ne lu mu lekk lu mu neex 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 neex, lu mu bari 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 bari, amu ci soxla, mu ngay xool na keneen nekke. Mooy soxna yooyu nga xam ne danga leen di am bis bu set ne naan la sama nawle yi ñu am, dina nga ne jëkkëram jëndal na ko nangam, dina nga ne jëkkëram defal na ko nangam, dina nga ne jëkkëram yóbbu na ko Màkka, man defaloo ma dara. Kooku ban doom lay jur? Moo jur ñooñu nga xam ne bu leen Yàlla joxoon adduna ak li ci biiram ñu ngi xool lu keneen am, te bari na ci doomu aadama yi léegi jaral na leen ñu tabax étage fukki, ñu tabax étage fukki taax moo xam ne fukki étage la, ñu terrasse ci seen wet rek, ñu dem fi Liggéeyal ma ko mu dee la mu def ndax warta am li. Kooku ko sa ndey sëy sëyinu gëléem noonu ngay mel. Kon ku gisatu ku mel nii, daw leen nga sa xel ci way juróom yu jigéen ba nga xam li ma wax. Ak jabaru lan? Jabaru paaka. Jabaru paaka buy sëy si dalay fekk nga am nit, jubóog say bokk, ami xarit, ami àndandoo, muy dagg par benn di wàcc, di dagg par benn di wàcc. Dootoo jubóog say bokk, dootoo jubóog say xarit, dootoo am àndandoo, mu àkki moo la moom kenn. Kooku mooy jur koo xam ne ku mu am loo foor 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 ak loo ko jàpp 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 jàpp, lu mu am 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 yaakaar ci yow, day jékki-jékki benn bés rek xëy bala mu ne man nag nit ñi xawma lu ma leen def. Fekk boobu sa ndey sëyinu paaka la doon sëy, lu takk ci sa daw mu dagg sànni. Bu ko defee loo dem ba di ci am yaakaar rek, Yàlla dagg loola wacc. Daaw leen ma seen xel ci li leen wër, yéen jigéen ñi, te seet li ma leen wax. Ak lan? Jabaru xaj. Jabaru xaj gan lay bañ a gis. Saa bu gisee gan rek soppiku na. Su nekkee ci kër gi gan amu fi, mu am jàmm. Loolu su màggee lu muy jur, su amee doom, doom ja fu mu dem xatal ñooña. Su fekkee ay nit di waxtaan waxtaan wi, su ci dugalee baatam nit ñi ne waxtaan wa yàqu na. Su fekkee ay nit di foo, bu bokkee ca poma, poma yàqu. Te gis ngeen nit ñi mel noonu, lu ñu bokk loola yàqu, lu ñu dugg loola yàqu. Lan moo tax? Seen ndey sëyinu xaj la doon sëy. Ak lan? Jabaru mbaam. Koo xamante ne kii loo ko mënti wax feeg dumuloo ko du ko xam. Fokk nga dóor ko mu soog a xam li nga ko wax. Maslaa du tax mu xam, yedd du tax mu xam, woo say moroom wala woo say wayjur wala woo ay wayjuram waxtaan ak moom du tax mu xam lu mu war a def. Lanay tax mu xam ko? Sa loxo dal ko. Jabar mbaama ngoog. Kooku kan lay jur? Koo xamante ni kii ba demee ca jàngu ba, lu ñëpp war a xam, nga xam ne ñëpp dañ ko war a xool xam ko, fekk dumawuñu ko doo xam. Loo ko sant day jur doom joo xam ne loo ko sant, da ngeen ko seetlu bu baax de, fekk dumawoo ko du ko def. Loo ko tere fekk dumawoo ko du ko bàyyi. Moo jur ñooñu nga xam ne suñ demee ba màgg, fokk lu ñu am am daraja, lu ñu am am kilifa, lu ñu am am jëmm kilifa, fokk ñu dem ba ay jamono deesi leen duma. Te loolu li ko jur mooy jabar mbaam. Ak lan? Jabaru puso. Kooku dana fekk ñëpp bàyyi la, say bokk bàyyi la, say xarit bàyyi la, muy fexe di lijjanti, di leen delloo fi, di waxtaan ak ñoom ba ñëpp dellu si, nga amaat li nga amoon lépp, mel ni nga war a mel. Kooku mooy jur koo xamante ne fu mu nekk mbokkam dana fa ñëw, xaritam ñëw fa, lépp ñëw fa, te kenn du ko mere. Jamono bu nekk nit ñi dañuy bëgg nekk ci wetam. Boo ñëwee ci wetam da nga fekk jàmbur, da nga fa fekk mbokk. Kenn ku ne da nga ko fekk ci jotaayam. Moom ki nga xam ne moo doon sëy sëyinu puso. Bu ko defee nag, da nga dégg ñu naan waane la, li muy def kenn sant ko ko, day jéem a bëgg def lu baax ak yow, waaye du wéy. Waaye bu màggee dana jur koo xam ne dana uuf bokk, dana uuf jàmbur. Kon jigéen ñi, xoolaat Leen loolu te seetlu. Am na jabar yoo xam ne sa jabar lañ, am na jabar yoo xam ne sa jabari xarit lañu, am na jabar yoo xam ne jabaru ëtt lañu, am na jabar yoo xam ne jabaru biir néeg lañu. Te loolu lépp lu ci ne day am nu muy feeñ ci doom. Jabaru say xarit mooy lan? Koo xam ne bu ngeen xisee wéet, lu naqari moo la dana la ko wax, mettit bu ne dana la ko teg, te bu lépp lu ñëwee mu wane baax boo xam ne ko ñëpp di ko gërëm. Kooku kan lay jur? Ku mel nan lay jur? Kooku lay jur koo xamante ne Yàlla da koy suturaal ci kaw, te foo ko fekk xol ba ci yëngu lay dëkk ak tàng, te kenn du ko xam. Te lan moo koy rey? Misère, te nit ñi duñ ko xam. Bu faatoo dañ naan ay waay diw ak gàtt fan, man de xaw ma gàtt fanam bi la ko waral. Fekk ndeyam jabaru ay xarit la, doonul woon jabaru baayam. Ñu naan ndeyam na ko sonnal. Ndeysaan, Yàlla dañoo def lu ko neex, yéen du tooñ Yàlla. Wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zarratin charran yara. Am na jabar yoo xam ne jabaru ëtt lañu. Bu nekkee ci biti mën nañ la laal njeganaay te du sawe, andi la ndox mu sedd, di la ëpp, di la def, ñëpp di ko gis. Soo duggee ci biir ñu tàmbali mboolem lu la defaloon danañ la wax wala mu def la lu jar nga fàtte ko. Ñooñu jur ñoo xam ne lu ñu dugg njëlbéen gi tawfiix lañ ci duggee. Ñu ñooy jur ñoo xam ne lu ñu dugg njëlbéen gi tawfiix lañ ciy duggee, waaye buñ demee ba ci biir lépp di coono ak naqar. Ñu naan man daal dama aawlu, man daal njig jigéen laa, lu ma dugg lu ma tàmbali dana baax, waaye mujj gi du am solo. Ñooñu seen ndey sëy lu ëtt la woon sëy. Mu am ñoo xamante ni nii jabaru biir néeg la ñuy doon. Bu nekkee ci biti boo leen waxee ñu tontu la, boo leen yónnee ñu yéexantu, waaye nag buñ duggee ci biir danañ la defal lu sedd sa xol ba nga fàtte lañ la defoon lépp, ba nga xam ne saa buñ lay def ci biir nit ñi dara doo ko jàpp bu baax ndax lañ lay defal ci biir. Noonu mooy ñi nga xam ne lu ñu tàmbali dana metti lool ba ñëpp yërëm leen ñu di dem seen doom, waaye buñ demee ba ci biir lépp tawfiix lay doon. Kon jigéen ñi seetaat leen ni ngeen di sëy, te nañ leen bàyyi xel ci leen tubaab yii ak nasaraan yi ngeen di jéem a toppandoo. Ña ca amul solo rek ñoom ñooy def ni ñu war a def. Ñi astaxfirullah, ña ca amul solo rek ñoom ngeen di jéem a toppandoo. Te kat demal ci milieu yi nga xam ne milieu bourgeois la ci Europe, ñoom ñu fi andi émancipation de la femme nax leen. Kenn du fa jéem. Demal ci famille royale bu Angleterre, doo ko gis mukk ku ñëwee bokk ci famille bi jóg na man kii laa bëgg, kii lañ may ne par force. Déedéet, dañuy seet ki war a ànd ak yow, seet ni nga mel, seet ki war a ànd ak yow bu ëllëgee mu mën a jur kilifa. Noonu lañ lay def. Loolu moo tax boo demee ci kër buur yi, dem foofu ci seen kër ministre yi ak kilifa yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci noble yi, seeni njaboot seeni jabar dañuy sëy nii ma leen ko waxe. Kon ñu ngi leen di ndax seetluwaat leen mbir mi. Te jamono ji bu yàqoo ba agsi fii, ni jigéen ñi di sëy rek la. Xastewu ma nag waxtaane waa ju baax ju sori ci boromam, ju tedd, ju am gëdd ci Yàlla, am sañ-sañ laa leen doon andil nii. Léeg-léeg nga gis kuy sëy ak nit mu am lu dul jeex, bari la lool, doo manqué dara, foo mas a dem yaa fay dàq, Lu ne mu di la ko defal, yemalew la kenn. Nga dem ba dooleem néew ci sayir, wala nga dem ba doole jëmmam néew, ngay def na ko su dul noonu. Loolu am na doom lu muy andi. Doom jooju nu muy mel mooy koo xamante ni kii Yàlla dana ko may mu bari le, waaye kat day am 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 ba ñëpp yéem ko, mu bari la lool ba ñëpp topp ci ginnaawam. Ndax ba bàyyam bari le daan nga nangoo sëy, moom la la Yàlla delloo si noonu. Mu dem ba mu yàgg Yàlla toroxal ko ba ku mu jéggi sa ndox sa doo ci naan. Def ko ko, def ko ko, def ko ko lu yàgg, soo ko wëlbati joxaat ko, mu amati bu ñëpp dikk, mu demati ba mu yàgg mu toroxal ko ci teddange toroxtànge teddange toroxtànge teddange toroxtànge, ci la dund ba faatu. Te dama leen wax ne leen lii jarul ngeen defe ne xel la mu may waxtaane rek. Seet leen li leen wër, xool, gis ngeen fa ñoo xamante ni ba ñuy tàmbali sëy fa la leen fekk, la ñuy def ci seen biir sëy yëpp fa la leen fekk. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo am mission wu xamal nit ñi ci suñu kemtalaay kattan, noonu ñu ñaan ku dégg band bi bokk ca ñama waxoon ca tàmbali ba, allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu, ñi nga xam ne dañuy dégg wax topp la ca gën a rafet. Te bañ koo def waxtaan woo xam ne dañ koy yéem, daal di tàmbali bi ngeen ko déggee ci ñetti fan yu jëkk yi di sëy sëy bu rafet, ba ngeen demee ba ca kanam sànniwaat ko, toogaat lu yàgg dégluwaat band bi, sëy noonu dewaat ba mu yàgg sànni ko, loolu du jëriñ dara. Te bu boobaa loolu bu ngeen ko defee la muy juraat ci seeni doom ëllëg, wax naa leen ko fii. Nit ak borom këram, soxna ak borom këram, ñett ñoo fi nekk, muy daraja ak am-am ak yërmande. Te lenn lu ci nekk, jabar bu sañoon du nekk ci borom këram. Te loolu nag ñàkk xam la ne yooyu yëpp soo ko yéenee sa jëkkër di ko dimbali ci mu am ko, yooyu ñett yëpp dana daje ci sa doom. Muy lan? Am-am bu dee benn, bu sañoon ngay ñaani càmmeñam, bu ko defee boo waxee mu ne la lu fi dee sama càmmeñ a ko rey, loolu la mat a moytu la. Loolu ko koy def di fexe ba sa jëkkër say càmmeñ di ko dimbali, te saa bu ngeen waxee nga wax ko ko, ne la wóor ne sa doom boo ko juree bés bu yoree jabar, kenn ñu jabar ji ñoo koy dimbali rek, te dawal leen seen xel te set. Ñu ne daraja bu dee benn, bàyyam la ko gën a yéene, ba sañoon foo seen bàyyam sut. Bu ko defee du jur mukk koo xamante ne ku ko seen sut, ndax yéene la daraja. Yéene ci la bokk de. Yërmande bu dee genn, yéene ko borom këram mu ngi ko yéene doomam. Bu ko defee moo jur koo xam ne soo dem ba mu yàgg mu naan man ba ma juddoo léegi mosumaa gis koo xam ne jëfe na yërmande sama digganteeg moom. Te kat yii ma leen di wax, muy jigéen sëy, sëriñ bu mat sëriñ ak yépp ci bokk yam. Sëriñ bu mat sëriñ sa digganteeg sa borom lay lijjanti, di far ay bàkkaar, di dindi ay ñaawteef, di la jubbanti, di la tegaat ci yoon. Waaye sëriñ bu mat sëriñ kat liggéeyu ndey mënu ci dara, ndey ju liggéeyul, wala boog dana sonn ci yow lool pour mën laa dimbali. Ndax ko tedd ki Xaadimu Rasuul wax na ne ku sa mbir jub gërëmal sa ndey, ku sa mbir dëng xarabal sa ndey.
Ndax nee na paju aajo moo fi ne, ngërëmal Yàlla ak mbir mu jub. Boo bëggee sa aajo faju, Sëriñ Tuubaa neen da ngay topp ku aajoom faju mu faj sa aajo. Boo bëggee am ngërëmal Yàlla, nee da ngay dem ci ku Yàlla gërëm mu gërëm la. Waaye ku sa mbir dëng sa ndey, ku sa mbir jub sa ndey. Kon jigéen ñi ñoo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp wax yi ñu leen ci jot a wax. Bu leen yéem wax ji, yéem gi amul solo. Li ci am solo mooy dégg wax bi, parce que yéene jëfe, def wax bi muy sa wasiila sa diggante ak sa borom kër. Ndax danaa ci dellusiwaat, loo fi gis rek, loo fi gis rek, nu mu mën a mel rek jigéen a di sëy. Ah, demal ci xeet yi nga xam ne góor ña ñooy jaamu jigéen ña, demal ci xeet yooyu, lan nga ci gis? Réew mu xeet yooyu am mooy mujj ci réew yi ci wàllu koom-koom. Mauritanie gi moo gën a jege, ku ne gis na ne jigéenu naar góoru naar moo koy sëyal. Loolu moo tax Mauritanie defe naa ne ci pays yi gën a pauvre, gën a ñàkk ci àdduna bi ci la bokk. Waaye am am yi naar yi am, lan moo ko waral? Seeni ndey nag daanaka ñooy sàkku seeni baay. Ba demee ci réew yi nga xam ne jigéen ñi ñooy liggéey, góor ña toog. Sénégal gi rek buñ ko génnul, jigéen ñi ñooy liggéey, góor ña toog. Li ma leen di wax exemple la am de. Man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, ku mu neex gëm, ku mu neex wecc. Waaye boo demee Casamance, jigéen ñi ñooy liggéey, buñ dikkee ne góor ñi jërë ngeen jëf, jàll. Waaye tey Sénégal ban réew fi gën a naat bu dul Casamance? Casamance gën a naat ci Sénégal. Tey bu génnoon ci Sénégal, daanaka naataange Sénégal yëpp génn ci wàllu sayir. Te tey soose yooyu nga xam ne ñoo jóge Casamance, ñu ci bari duñu mën lasaraar bu baax, waaye buñ dikkee ñoom la nit ñi gën a wóolu. Lu tax? Seeni ndey ko liggéey. Wala ñu dimbal la loo xam ne dara du ci jub, waaye la nga bëgg danga ko ca am. Seeni ndey ñu ko liggéey. Ndax daa ko demee te dana fexe ba tuub ba nga ne delloo naa la. Te ku ne xam na ne caabi àjjana Yàlla ko yor, waaye ñoom jëm nañu seen xam aqu sëy, jëm nañ ko ba foofu. Waaw. Te tey jii boo seetloo Sénégal tey, ñi fi di njiit ci wàllu zahir, amu ci kenn koo xamante ni kii sa ndey ci intellectuel yi la bokk. Émancipation bi ngeen di jéem a wax yéen jigéen, amu ci. Njiitu ñaari njiitu réew yi fi Sénégal am, ak ñu am daraja ci saayir ñi fi Sénégal am, ak ñi am daraja ci baatin ñi fi Sénégal am, ñoom ñëpp seen ndey kenn mësu leen a xam, mësuñoo am baat. Tey ji ba gëstoo gouvernement bi nga xam ne moo jiite réew mi tey, ñi ci ëpp mooy ñu jóge ci àll bi, ña seen ndey nekk ci àll ba, xamuñu émancipation, xamuñu xëccoo góor, la may topp ci ginnaaw ñooñu tey ñoo jiite réew mi. Ba waxee ñu naan réew mi yàqu na, déedéet, réew mi yàquwul. Jigéen ñi ñoo war a góorgóorlu te xam ne borom kër sang la, du moroom. Nañu dalal suñu xel ci soxna su tedd, soxna su sell, soxna su am soosu tawfiix ci boromam, soxna soosu nga xam ne dafa boole jaamu Yàlla, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké waxee, dafa boole boog jaamu Yàlla ak jaamu sëriñam, boole ci yéene, yéene ja sunu borom faye ko Maam Mor Jaara.
Yéene ji astaxfirullah, yéene ja sunu borom fayee ko ko Xaadimu Rasuul, ndax yéene mu ëpp pay jëf. Jëf ja sunu borom fayee ko ko Maam Mor Jaara. Kon nag soxna soosu mënoon na yem rek ci jaamu gi mu doon jaamu boromam ba xam ne raw na mboolem jigéen ñi mu jamonoonteel ak ñu jëkk ak ñu mujj, yem ci jaamu googee bañ a am yitte ci góor, wax ne wane ne maa ngi topp Yàlla rek doy na. Waaye topp Yàlla gi li muy tar tar tar, topp gi mu toppoon borom këram.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.